Alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mboolem ami internet yu association Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, rawatina waa assistance sociale bu AATGW social Baye Sourou Fall di addoo tey fii nga xam ne moo di Daaru bu Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru. Li sabab suñu teewaay fii, ku ne xam na ni ki nga xam ne mooy Maulana Cheikh Idrissa Diouf, di nga ki nga xam ne mooy wasilawu Baye Pape Niang, di taalibe Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru, jokk ci waa kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru. Tey di bisu màggalu Daaru, ñu jóge woon fële ci Ndakaaru ñëw fii démb ci guddi fanaan fi. Tey nekk bisu màggalu Daaru, ñu ñëw fekk si fi ki nga xam ne moo di yaakaaru Pape Niang tey ak ëllëg, ki defar Pape Niang, ki tax àdduna di bëggee Pape Niang, ki indi tey Pape Niang fii mu nekk, ki def ci Pape Niang xoolu yërmande, ki dimbali Pape Niang, ki dimbali ay mbokk Pape Niang te jëm Yàlla rek tax. Kooku moo di Maulana Cheikh Idrissa Diouf. Fii ñu nekk mooy daaraw Maulana Cheikh Idrissa Diouf di dalam. Wax dëgg Yàlla, Baye Pape nekk njiital association Ànd Taxawu Ñi Wér di jiite kuréel goo xam ne dañuy dimbali jaamu Yàlla te jëm Yàlla rek tax. Ñu toll ci mu jiite mbooloo mu ëpp 400 nit ak nangam, ñii ci biir réew mi, ñii ci biti réew, ñëpp di jëf te jëm Yàlla rek tax. Maulana Cheikh Idrissa Diouf nag di liggéey liggéey bu am solo, wax dëgg Yàlla, ci askanu Sénégal. Wax ndax jàpp ndaw, àggale ko fa Yàlla, tarbiya ko, gindi ko, won ko Yàlla. Wax dëgg Yàlla, mu nekk li nga xam ne mooy li mu def ci jëmmi ki nga xam ne moo di Baye Pape Niang. Waaye Maulana Cheikh Idrissa Diouf yemul ci loolu képp, ndax boo demee fee ci daara ji nga xam ne moo di kër Jaxam, fi nga xam ne fa la Baye Pape Niang di yóbbu ñi nga xam ne ñoo di malade mental yi. Malade mental yi mooy ñan? Tey ñii ngeen gis ñu taxawal ñëpp, kuñ ci wax ne la ñii ñu taxawal kenn àndu ci ak xelam, xel man naa ruuma ndaat. Waaye wallaahi azim, ñii ngeen gis tey ñu bokk si ci bisu Ndiamé Daaru bii, sol seen ay laxasaay, nekkoon fi ci suba ba léegi di tudd Yàlla ngir jëmmi Yàlla. Ki ko def ci ñoom mooy di Maulana Cheikh Idrissa Diouf. Maulana Cheikh Idrissa Diouf mooy ki nga xam ne mooy wasilawu Baye Pape Niang. Mu biir leen ni fi mu jëlee Pape Niang ak fi mu ko indi tey, yéeneem ci doomu aadama yi mooy jële fa mboolem doomu aadama, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo am tawati wére di xel. Ñu gis Maulana Cheikh Idrissa Diouf di liggéey liggéey boo xam ne gis nañ fi ñoo xam ne maanaam seen i daara moo ëpp daara Maulana Cheikh Idrissa Diouf, am seen i taalibe ñu ëpp ay taalibe Maulana Cheikh Idrissa Diouf. Waaye nag ñu gis Cheikh Idi di liggéey ci jaamu Yàlla yi liggéey bu mucc ay, yematul rek ci jël góor Yàlla yi di leen àggale ci Yàlla, waaye dina jël ay ndaw di leen tarbiya. Ndax daara ji nga xam ne moo di kër Jaxam, ubbi na fa daara joo xam ne tout tànk yi la fay jàngal alxuraan. Lu mu ci jublu raxas seeni xol, dindi ci ñoom soxor, dindi ci ñoom rëy, dindi ci ñoom ak kiñan. Maulana Cheikh Idrissa Diouf képp kum jàppanteel su la bàyyee won la ginnaaw, boo demee di nga jëriñ sa bopp, jëriñ say mbokk, jëriñ sa réew, jëriñ sa askan. Tey loolu mooy yéene Maulana Cheikh Idrissa Diouf ci jëmm yi nga xam ne ñoom lañ taxawal nii. Ñii ko ràññee la seeni kanam, xam ne Baye Pape Niang mu ngi leen jële woon ci ay dëkk yu différent, ñu nekkoon ay doomu aadama yoo xam ne dañ daan fitnaal seen ay wayjur, daan fitnaal seen ay dëkkandoo. Te ku ne xam na ne liggéeyu association bi jëkk mooy bépp malade mental boo xam ne da ngaa ne ci kër pare pour fitnaal say wayjur, association bi pare na pour teg la loxo ngir fitna boobu nga nar a dund ak sa ay wayjur. Association bi teg ci loxo ba mettre la yow en l'aise, waaye mettre sa famille tamit en l'aise. Loolu moo waral Baye Pape Niang jëlee ñii nga xam ne ñoo daan fitnaal seen ay mbokk wala seen ay wayjur, andi leen fii ci daara ji nga xam ne moo di daara Maulana Cheikh Idrissa Diouf. Maulana Cheikh Idrissa Diouf di ci def liggéey bu mucc ay. Ñii ngeen gis ñu taxawal ñoom ak yaa aram, ñoom ñoo nekkoon. Yaa aram moomu ngeen gis ñu jëlee woon ko foofu ci diwaanu Mbuur ci anam bu doy waar booba, andi ko teg ko ci loxoy Maulana Cheikh Idrissa Diouf, mu def ak moom lu toll ci 10 weer ak benn. Keroog gis ngeen ñun ñëw nañ Daaru Salaam jël si ki nga xam ne mooy yaa aram, delloowaat ko ay mbokkam. Bari na jëmm yoo xam ne tey demoon nañ ba perdre espoir, jàpp ni bokkatuñ ci àdduna. Baye Pape jëli leen ci mbedd mi, teg leen ci loxo ki nga xam ne moo di Maulana Cheikh Idrissa Diouf, mu am liggéey bu am solo bu mu def ci ñoom. Am na ñoo xam ne tey ci mbedd mi lañ nekkoon, jàppoon nañ ne bokkatuñ ci société bi. Baye Pape teg leen loxo, jël leen teg leen ci loxo Maulana Cheikh Idrissa Diouf, mu def ak ñoom diir, am lu mu def ci ñoom, am lu mu dindi ci ñoom, am lu mu leen jëriñ. Tey won bàyyi leen, delloowaat leen seen ay mbokk, tey ñu nekk di jëriñ seen bopp, di jëriñ seen ay mbokk. Loolu moo waral tey suñu teewaay fii ci fi nga xam ne moo di Daaru. Wax dëgg Yàlla, muy bisu màggalu Daaru. Ñuy profité occasion di sant ki nga xam ne moo di Baye Pape Niang, ndax ku ne gis na jamono yëpp, gis nañ ni yitteem yëpp moo doon bu ñëwee ci màggal Daaru gi, jaam Yàlla yaa ngi nii, ñii nga xam ne ay malade mental lañ, tey fexe na ba boole leen ci bisu maam Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaru bi, wutal leen ay laxasaay. Te lu jiitu loolu mi ngi ci lekk gi, mi ngi ci garab yi, mi ngi ci lépp lu mu ci mën di doon, ànd ci ki nga xam ne moo di Maulana Cheikh Idrissa Diouf. Mention spéciale dëgg Yàlla ak ki nga xam ne moo di Maulana Cheikh Idrissa Diouf. Di sàkku ci jaam Yàlla yi ñu ñaanal ki nga xam ne moo di Maulana Cheikh Idrissa Diouf mu yàgg fi lool. Diouf, dundal loo dund doyul, sa dund gi njariñ la. Fi ñu nekk nag di Daaru.
Ci kanam tuuti di ngeen gis réaction ñi nga xam ne ñoo di malade mental yi nga xam ne kenn ku ci nekk bañ la fiy indi meloo woon nii, kenn ku ci nekk bañ la fiy indi doxee woo woon nii, kenn ku ci nekk bañ la fiy indi yaroo woo woon nii. Fan la Maulana Cheikh Idrissa Diouf jaar ak ñoom bali seen ay mbokk mënul ci ñoom, Maulana Cheikh Idrissa Diouf def ko ci ñoom, bali jàmbur ñu mënul ci ñoom, Maulana Cheikh Idrissa Diouf jël ko def ko ci ñoom. Tey wax dëgg yàlla, bu ñu demee tuuti ci kanam ba ci ziar bi, ngeen teewlu kàddu ki nga xam ne moo di Maulana Cheikh Idrissa Diouf, di ngeen xam ne góor yàlla tigi ku egg ci yàlla, gëm yàlla, bëgg yàlla, sopp yàlla, bëgg jaamu yàlla, sopp jaamu yàlla, matin, midi, soir, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, Maulana Cheikh Idrissa Diouf def lépp muy ak jaamu yàlla ci jaamam ñi. Kon nag ñu koy ñaanal fi mu jaar ak yaa aram ba ñu indi jëlee ko fii, delloowaat ko ci ay mbokkam, mu jaar feek jëmm yi. Kenn ku ci nekk tey soo ko dékkoon micro, da ngay jàpp ni tey war naa mën a ñibbi moom, waaye dese nañ fi ndax dañoo bëgg képp koo xam ne indi nañ la ba Maulana Cheikh Idrissa Diouf teg la loxo, bu la teggee loxo ñu delloo la sa ay mbokk, kenn dootuñu woo dañu wax nañu kaa bi nii wala kaa bi naa. Wax dëgg yàlla, gis ngeen ñi ñu taxawal nii ñëpp, wax dëgg yàlla nekk ñoo xam ne ànd ñoog seen xel, waaye Baye Pape liggéey ci liggéey bu am solo, fexe ba fépp foo xamante ni ndaje la boo xam ne dañ fay daje di tudd yàlla, Baye Pape dina fa ànd ak ñoom, won leen ni yéen ci bis bi ngeen bokk. Mënoon na leen a bàyyi ci daara ja ndax wax ne fii mbooloo ñoo fi daje, waaye dafa mel ne ñoom sax ñoo fi jiitu ñi nga xam ne ñun ñoo ànd ak suñu xel. Te bu ngeen xoolee seen ay laxasaay, ñoom ñoo njëkk a pare ñun suñu laxasaay. Lan la ci jublu? Li mu waxoon ne bépp malade mental bëgg nañ nga xam ne ci askan wi nga bokk, ci dëkk bi nga bokk, ci réew mi nga bokk, loolu la ñëw confirmer fii nga xamante ni moo di màggal daaru. Ci kanam tuuti di ngeen am réaction ki nga xam ne moo di Maulana Cheikh Idrissa.
Kala may mooy dolleeku, waaye fàtte kala fal mooy folleeku. Tey lu nu doon grâce à Maulana Cheikhouna Cheikh Idrissa Diouf la, moom mi nga xamante ni moo nu tette, sauvé ñu ci àdduna bu lëndëm bi, jamono bu lëndëm bi. Nit ñaa ngi agressé di nangu alalu jàmbur yi, nit ñaa ngi sàcc ak jëfandikoo lu yoon di tere, nit ñaa ngi toroxalaate, nit ñaa ngi def ay jëf yu doy waar. Waaye moom Maulana Cheikh Idrissa Diouf mu jëlee ñu ci melokaan bu doy waar, indi ñu ci melokaan bi nga xamante ni moo gën ba àdduna yëpp di seede sunu mbaax. Mbaax googee nag ñu koy delloo njukkal moom Maulana Cheikh Idrissa Diouf. Sant wax dëgg yàlla, amuñu luñ koy fayee. Su ko neexoon bu ñu indee benn malade mental ci moom, mu ne ma: "Sëñ Pape kat, loo doon doon taalibe, man du ma nekkuma fii pour ay malade mental." Waaye daara ja lu tolloog 14 malade mental ña nga fa, ñii ànd seen i doom. Ki nga xamante ni moom moo di Marème. Marème ñu jëlee woon ko fële ca diwaanu Grand Mbao, mu nekkoon ci benn bâtiment abandonné, moom ak njabootam gi nga xamante ni moom la ko yàlla dénk, ñu indi ko fii ci daara ji. Sang bi mësta boddi, mësta bëmax, mësta génne, teg ko ci loxo ki nga xamante ni mooy jëwriñ Baye Alassane. Baye Alassane Sané nekk rijaalullaahi, nekk góor yàlla kaamil, nekk nit ku tedd, nekk nit ku sell. Tey jii góor yàlla yi sunu melee nii ba tey, malade mental nga boole juróomi malade mental ba juróom-ñaari malade mental ñu taxaw ci benn bërëb, ñoom ñëpp ànd ak yar ak respect. Jërëjëf Cheikh Idrissa Diouf, jërëjëf Cheikh Idrissa Diouf. Baye kenn du yow. Baye dundal ba say may di baawaan, sa dund gi moo am solo. Ndeysaan, sama xol sedd na. Dañuy yëkkati kàddu gi jébbal ko kenn ci jaami yàlla yi, ki nga xamante ni moo di ngañ. Ña ngi ko fekkoon fële ca cité Damel, mu daan fanaan ci mbedd mi. Ñu tuddee woon ko jëmm joo xamante ni dem na kaso ay yooni yooni yoon, dem na ba société bi gedd ko, ay mbokkam gedd ko, ñëpp woon ko ginnaaw. Mawlana Cheikh Idrissa Diouf daal di jël taf ci boppam. Ñu déglu ngañ mu yëkkati kalimatu laa ilaha illallah ba xam dina yëngal xolam déet.
La la ilaha illa ya la la ilaha illallah.
Ya la la ilaha illallah ya Ram la ilaha
illallah. Bur Yàlla la ilaha illallah ya la la ilaha Illallah.
Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Buur Yàlla la ilaha illallah, Yàlla la ilaha
Illallah.
Buur Yàlla la ilaha illallah, Yàlla la ilaha illallah.
Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Buur Yàlla la ilaha illallah, Yàlla la ilaha illallah.
Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Buur Yàlla la ilaha illallah, Yàlla la ilaha illallah.
Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Buur Yàlla la ilaha illallah, Yàlla la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Buur Yàlla la ilaha illallah, Yàlla la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
La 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 ilaha illallah. Buur Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàlla yaa di benn buur, buur Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah.
La ilaha illallah, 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 la Ilaha illallah. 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 La
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya la ilaha illallah. La ilaha illallah. Daru la ilaha illallah. Daru la te Yàlla nga wan ko, o de Yàlla wan ko, moo de Yàlla wan ko. Wajuri la ilaha illallah. La ilaha illallah. La illallah rabbana. La ilaha illallah. Bur Yàlla la ilaha illallah ya Rabb. Borom Daaru la ilaha.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Vert, bleu, blanc. Pape, moom nga leen defal. Waaw, ah, xam nga tënk bi, ah, xakka saa tënk bi, Pape, mooy bleu bi. Li muy tegtale mooy asamaan. Bleu bi mooy bleu ak asamaan. Weex bi, sëñ Pape, weex bi mooy jaww ji. Wert bi mooy nature bi, suuf si, nawet bi. Ma tub ma jële ko ci alif laam miim. Alif mooy li bàyyi ko ci Yàlla, laam jaar ci Jibril, miim wàcc ci Muhammad. Téere bi Yàlla baa ngoog. Sëñ Pape, ma wax ni weex bi, ku xam ku sa xol bi sell, yaa ngi dégg, ku sa xol bi sell ba set wecc, kiñaan dañ ca, ah, rëy dañ ci, noonoonte dañ ci, bañante dañ ci, fayonte dañ ci. Koo ni jàkk dootoo ko gis, sa bopp ngay gis ci moom, nga bëgg ko ngir jëmmi Yàlla. Nga bëgg sa bopp, sa xol bi sell, nga dëkkoo Yàlla. Sëñ Pape, boo àggee foofu, Yàlla dana la yëkkatil sa maqaama ba nga am kaweeg asamaan. Yàlla dana la naatalal sa dund ba nga mel na nature bi. Kon vert bi naataange lay tekki, weex bi xol bu sell lay tekki, waaye la muy jur nag mooy kaweeg asamaan. Kon mooy vert, bleu, blanc. Nii la ma ko sama borom joxe. Guddi ma jóg woo Baay Faal yi ñëw, ma jox leen tegtal bi moo indi drapeau bi. Kon sëñ Pape, liggéey nga liggéey bu rafet tey ci jaami Yàlla yi, ndax ñii nga defar lii tey, te ñi ñoo xam ne ni ci société bi la ñu bokk te mënaluñ seen bopp, amaana tumuraanke ngi leen di dab. Ndax na soxna Daba mii, sëñ Pape, boo fàttalikoo guddi ga nga may yee Daaru Salaam di ko fa indi, booba sa soxna Daba mii neexul gis de, booba itam neexul fat nag, neexul te dëkkoo. Ma jël ko di ko booleeg sama soxna, ñuy bokk fu ñu fanaan ci biir sama néeg. Soxna la doon nekk. May wax ne nañ ko dañ leen tabaxal néeg. Waxoon naa la ko, ndax boobu awma fu ma leen def, muy jaxasoog sama njaboot. Waaye ñu mel nii, lenn rek moo bon ci ñoom, mooy boot di leen ak di leen daw ak di leen ñaawal ak di leen gëdd. Da ngay naxanteeg ñoom rek. Ci loolu la ñu nekk, nga di ci jàpp, di leen solal, di ci jàpp, tabaxal leen ay néeg, di ci jàpp, di leen jox ay dund. Ba tey jii ñu mel nii ñu man. Sëñ Pape, loo man ren, Yàlla na nga man lu ko doublé ëllëg. Yàlla na Yàlla guddal sa fan te wéral sa jëmm, Yàlla aaral la boppam. Sëñ Pape, ndem maa la jur ci baatin, foo bëgg a yegg, Yàlla na nga yegg fu ko raw. Sa liggéey bii, Yàlla na ci Yàlla def barke, Yàlla def barke sa jaboot, Yàlla guddal fan wi, Yàlla wéral jëmm ji, Yàlla aar la ci saayiran ak ci baatinan. Nii nga leen solale bañ bees tàq rafet lool, Yàlla na beesal sa mbir te rafetal ko ci saayiran ak ci baatinan. Képp ku solal sa mbokkum jullit, ëllëg yowmal xiyaam, Yàlla suñu borom solal la malaan ca àjjanay firdaws, Yàlla la ko Yàlla defal. Ku toppatoo sa mbokkum jullit, jox ko lum xéewloo, ëllëg yowmal xiyaam bu xiif bi taree, Yàlla jox la xéewal. Kon Pape, Yàlla na Yàlla jox la barke, jox la xéewal, jox la mucc, jox la teraanga, jox la mucc, jox la kaaraange, jox la yiw, jox la sell, jox la yëkkatiku ba nga nekk jant ñeel adduna bi, penkook sow, ba jeex ba jaar kaw ak suufa li ci nga di ko leeral dooley baatu laa ilaaha illallah, dara jont bi sallallahu alayhi wasallam, barke maam xaasi war, barke bisub Seex Njàmme bi gaaw ina maam ro isa arada say an xuloo kun feeku.
Buur Yàlla la ilaha illallah, Yàlla la ilaha